Dafa am lu fi xew, ñu war ko waxtaanee ndax mënta ñàkk. C'est en diplomatie mu daal di ñeel la candidature de l'ancien chef de l'État du Sénégal, Macky Sall, fële ca Nations Unies. Léegi nii dañoo gis ni ñi nga xamante ni si moo nekk l'État du Sénégal, à travers benn communiqué bu ñu bind, dañoo xam ne daal ñoom taqiwuñ ci de près ni de loin ci li nga xam ne moo nekk bépp candidature. En tout cas, li ñu mën a dëxañ ci communiqué mooy que ni ñoom soutenir wuñu li nga xamante ni si moo nekk la candidature de Macky Sall aux Nations Unies. Et gis nañ aussi itam tey ji ONU, ñi nga xam ne moo nekk l'Union africaine, ñoom ñu ni dañ koy fas yéene officialiser, dañuy boot la candidature de Macky Sall aux Nations Unies, parce que dañoo xëy journaux yëpp moom la ñu xëyee. Diggante bi ci kanam tuuti ñu xool ba ay 15 heures, 16 heures, le gouvernement génn benn communiqué comme quoi que ñu ni ñoom daal duñu soutenir Macky Sall. Alors cette candidature Macky Sall ba mu te jur na polémique, naka nga ko gisee ci réew mi ak nekk Macky Sall ONU, lan la mën a jural Sénégal justement?
Waaw, juste pour wax xanaa, c'est-à-dire que Pastef ñi ngi ci seen logique, parce que Pastef bu ñu li doon jaaxal nit ñi mooy ñu soutenir woon candidature président Macky Sall moo doon jaaxal nit ñi. Mais Pastef bu ñàkk soutenir candidature président Macky Sall, defe naa loolu du information, parce que tout juste que li tax ma ne ci seen logique la ñu nekk mooy ñàkkul ne man li ma gëm te yaakaar ko ci mooy jàpp nañ ne bu ñu soutenir candidature Macky Sall, seeni militant bàyyi leen. À chaque fois boo xoolee Pastef, acte bu ñu teg rek, acte politique moo ciy feeñ. Waroon nañ effectivement mën a soutenir candidature président Macky Sall, parce que bu demee ba Afrique yëpp wala boog ñu ëpp ci Afrique taxaw pour soutenir candidature président Macky Sall, rawatina Sénégal bi nga xamante ne fii la bàyyeekoo, nekk sénégalais, dëkk ci réew mi, Yàlla jox ko fi ay responsabilités yoo xamante ne ba ci président de la République. Kon kooku bu génnee di uti lenn fenn ci Sénégal, man gëm naa ne Pastef su ko neexee mu ne joxuñu la. Loolu am nañ ci droit. Mais doomu Sénégal bu génnee Sénégal, Gambie bi ñu gën a jege, bu demoon foofu di yootu dara sax, dañ koo war a jox. Waxuma la ak nag poste bu toll ni secrétaire général des Nations Unies. Loolu nag parfois damay wax rek, Pastef bu doon seen sago, bu Macky Sall génnee ci présidence de la République du Sénégal, fu mu dem ci àddina dañ ko naan cim. Li leen gën a déranger bokk na ci Macky Sall dafa nekk président Sénégal, génn Sénégal dem au niveau mondial di briller. Boo leen xoolee sax da ngay gis ne ñoom seen xol ba léegi neexul. Da ngay gis souvent ñu am ay députés yoo xamante ne bu dem mu toll leen ci di wax naan bu Macky Sall nekkee président, secrétaire général Nations Unies, ñoom jaral na leen ñu démissionner seen poste député. Kon nga gëm ne Pastef ci li ñu nekk mooy république bi taxul ñuy jóg. Li tax ñuy jóg mooy naka la ñuy jéem a fexe ba à chaque fois ñuy teg acte yoo xamante ne dafay neex seeni militant. Seen leader ci la nekk, seeni ndaw ci lañ nekk, ñi leen di xeexal ci lañ nekk. Mais nag man li may wax ci candidature président Macky Sall, bu fekkee Yàllaa ko tànn ci 18 millions de Sénégalais, def ko directeur général, def ko directeur, def ko ministre, def ko maire, lépp ci ay tànneefu Yàlla la ci biir mbooloo. Yàlla tànnaat ko ci mbooloo boobu noonu ci 18 millions de Sénégalais yi, def ko président Assemblée nationale. Yàlla jëlee foofu noonu ci 18 millions de Sénégalais yi, mu tànnaat ko ci, def ko président de la République. Loolu jeex, mu génnaat. Waxuma, waxatuma léegi ci 18 millions de, maa ngi ba léegi sax ci 18 millions de Sénégalais yi. Mu jëlaat ko foofu, dem yóbbu ko 4P. Mu jiite ko ba mu neex ko, mu démissionné ko. Yàlla jël boole ko ci ñi nga xamante ne Sénégal, àddina fépp foo dem ci àddina, boo nee Macky Sall la ñu xam ko. Kon lan moo waroon Pastef, lan la ñu waroon xam? Dañu waroon xam ne doomu aadama bii dootul mbiru doomu aadama, parce que Pastef bu doon li leen gënal, Macky Sall lu sax génn réew mi, ci kaso bi lay deewee. Waaye coobareb Yàlla mooy namm-namm Yàlla. Yàllaay xool lu ko soob ci doomu aadama mu def ko. Yàllaa soob ci Macky Sall ne dafay briller. Munoo ci dara. Dafa mel ni takkandeer boo bëgg jël sa yére di ko muur.
Loo jël lu sër bi yaatu yaatu yaatu, boo koy muuree takkandeer, takkandeer bi dafay continuer di teguwaat ci kaw sër bi. Pastef sër la, président Macky Sall takkandeer la. Bu fekkee ci Pastef ak ñi leen di waxal la ñuy xaar pour que ñu muur jëmm jooju, pour que mu bañ a nekk secrétaire général des Nations Unies, li Yàlla namm ci Macky Sall namm na ko ba pare. Su Yàlla nammee ne da koy doon, Pastef ak ñi koy waxal, gouvernement bi ak seen doole, armée bi ak dooleem, président de la République ak dooleem, teewul li Yàlla di namm ci moom da koy namm. Parce que Pastef bu fekkoon mën nañ dëgg dëgg dëgg, dinañ taxaw ci Coupe d'Afrique bii nii. Duñu ko sax jéem a naari naan dañ koy ñàkk ak duñu ko ñàkk. Yow munoo téye, munoo génnee 18 mille 18 Sénégalais yu ñu tëj Maroc. Munoo fexe ba nga ne ba ñu naan ay Coupe d'Afrique bi ba léegi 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 mi ngi ci sa loxo, parce que yaa ngi dugal recours. Yow ñaar yooyu munoo ci dara, nga ne da nga bëgg a xañ kii pour que mu nekk secrétaire général Nations Unies, pour wax ne Pastef ci tappale la ñu nekk, ci caaxaan la ñu nekk. Te ni ñu bëgg yoree réew mi, jàpp naa ne noonu kenn du ko yoree réew. Yow kenn du yor réew ci discours haine, kenn du yor réew ci fayantoo, kenn du yor réew ci tappale. Te bi Pastef ñëwee au pouvoir ba léegi, ci tappale lañ nekk. La preuve, communiqué bii ñu génnee nii rek wane na ko.
D'accord, mais Abdou, ñoom fi ñu teg argument bi, daanaka l'argument bi ñu teg mooy que ni dette cachée bi njëkkoon a wax ci septembre 2024 bi ñu toogee. En plus bokk na ci événement yi fi xewoon diggante 2021 2024, fi leen teg ni parce que Nations Unies li ñu xeex mooy que ni les droits de l'homme. Kon Macky Sall dafa bafoué li nga xamante ne si moo nekk les droits de l'homme Sénégal, def haute trahison, def ay crimes économiques ak financiers. Kon kooku ay crime économique et humanitaire, kon kooku wuta mën a diriger lu doy ni mbootaayu xeet yi.
Xam nga, damay wax ne boroom kër, su fekkee yow yaay boroom kër gi, sa njaboot di def dara, à chaque fois njaboot gi loolu ñuy def nga génn di ko ñaxtu ci mbedd mi, damay laaj boroom kër googu ndax mat na boroom kër? Kooku matul kilifa de. Loolu mooy li dal Pastef. Macky Sall kenn la ci njabootu président Diomaye Faye. Tey mu neex Macky Sall, njabootu Macky Diomaye la. Mu naqari ko, njabootu Diomaye la. Mu neex ko, njabootu Pastef la. Mu naqari ko, njabootu Pastef la, parce que Yàlla dogal Pastef ñoo nekk au pouvoir. Léegi Pastef moomu, ñoom ñooy taxaw à chaque fois di wax ne Macky Sall dafa rey 83 personnes. Ñoom noonu lañ koy waxee, seeni leader rek, seeni ndaw ak seeni ñëpp, noonu la ñuy wax: Macky Sall dafa rey 83 personnes. Xanaa du Ousmane Sonko moo fi taxawoon Assemblée nationale, ñëpp di ko dégg, mu ne nañu abroger loi d'amnistie bi, même bu dee dañuy wuyu ji, ñu dem wuyu ji fu mu yem neex. Léegi Pastef lan moo leen tere? Ñoom am nañ 130 députés, 130 députés yoo xamante ne ñi ngi biir Assemblée nationale. Bu Sonko nee weex na, ñu ne tàll, bu nee xonk na, ñu ne cur, bu dee ñuul na, ñu ne kukk. Te ñëpp xam nañ ne Sonko li xol li nekk ci xol bi ak waa Pastef mooy Macky Sall ñu arrêté ko, ñu téye ko, ñu tëj ko. Loolu moo neex waa Pastef, loolu la ñu bëgg. Léegi na ci 130 députés yooyu.
Mais bu ñu koy def aussi, day am décision de justice bi am ba noppi balaa.
Mais am na lu koy, c'est-à-dire que loolu laay argumenté. 130 députés yaa xayti, lan moo leen tere benn député rek dugal proposition de loi à l'Assemblée nationale pour que ñu abroger loi d'amnistie bi? Loi d'amnistie bi volonté la woon bu Macky Sall defoon. Bi mu ko defee, expliqué na ko. Mais moment bi Macky Sall di wax naan loi d'amnistie, est-ce que dafa jamono jooju Pastef dañ ko opposé woon? Ñu ngi woon biir Assemblée nationale, abstention lañu kii woon bu ñu fàttali ko. Léegi ñoom tey am nañ possibilité loi d'amnistie boobu ñu abrogé ko. Ñu àtte, bu dee Macky Sall moo rey 83 personnes, ñu delloo, ñu yóbbu ko ci kaso, tëj ko, parce que foofu dañuy am argument yu wër luy wane ne Macky Sall moo rey 83 personnes.
Tout à fait.
Ci gouvernement bi ba tey, li ma wax ci Assemblée nationale bi la, ci gouvernement bi kan moo ko jiite? Du Ousmane Sonko mooy premier ministre ak ay ministre am? Ousmane Sonko am na possibilité def projet de loi yóbbu Assemblée nationale, te dañ ko koy votel par force pour que ñu lever, pour que ñu abroger loi d'amnistie bi, pour que Macky Sall ba tey ñu mën ko, bu dee dafa rey 83 personnes, ñu mën ko jàppaat. Léegi yow mënoo am ñaari possibilité ci nit ki: sa Assemblée nationale ak yow sa jëmm bopp, pour que ñu lever, pour que ñu abroger loi d'amnistie bi, waa ji nga tëj ko. Bu ñu tëjoon Macky Sall tey, du wax sax, du dootul sax wax waxu secrétaire général Nations Unies.
Tey justice sénégalaise bu condamné woon président Macky Sall, àddina ñëpp bàyyi Sénégal, bàyyi Macky Sall, ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy porté. Defe naa looloo gënoon yomb sax génnee communiqué. Na benn député ci ñoom rek ne léegi nañu abrogé loi d'amnistie bi, justice àtte gaaw, ñu condamné Macky Sall, ñu tëj ko. Léegi nag bu fekkee loolu noonu yëpp ñoom mënuñu ko, naka la ñu mënee, nu mu tudd, fénkal jant boo xam, fay jant boo xamante ne mi war na, dafa war a xëy pour fenk? Damay wax ne Pastef ci caaxaan lañ nekk. Moo rey nit keek moo reyul nit keek, am nañ possibilité abroger loi d'amnistie bi, ñu àtte Macky Sall ak ñi ko defoon ak ñi ñu jàppoon ne ñoom ñoo ko def. Ñooñu buñ leen àttee, buñ leen condamné, Macky Sall du sax nekk secrétaire général Nations Unies. Kon possibilité yépp mi ngi ci seen loxo tey. Dara empêché wu leen pour que kii bu dama gëm ne lii ñuy def nii yëpp contre-feu la, caaxaan la, tappale la pour du bëgg gëmloo seeni militant. Mooy li may wax chaque fois rek, bëgg gëmloo seeni militant que ne ñun ñu ngi toujours ci ay tànku Macky Sall pour bëgg ko xañ jàmm.
D'accord. Alors merci beaucoup Abdou. En tout cas c'est important, doy na waar. Ñu bëri jàppoon nañ sax dañ ko soutenir pour discrètement, mais il faudrait que lii moom lañu mujjee tegal ci communiqué comme quoi que daal laale wuñu, taqe wuñu laal bi candidature. Alors